Gannaaw boo nuyoo woo ba pare.
Siyaar naa leen, di leen jaajëfal yéen ñëpp ak ñiy seetaan. Dama xawoon a amoon rendez-vous tey, waxoon naa la ne du ma teel a ñëw quoi. Teel naa ko wax. Ok, dama dégg ci li nga xam ne mooy li fi am, benn nit bu génn comme Diop Taïf ni ko kee di waxee ak yu demee noonu. Ministre de la famille yore ñu jël action sociale mu ne fa. Action sociale lan lay jariñ? Dul faj ay nit yoo xam ne dañu wopp. Léegi nag bu fekkee dañoo faj ay nit yu wopp, nit mën a gis dossier xam ne dañ cee luubal, na dem feeñu, parce que comme li ñuy wax jub jubal jubanti, man bëgguma kenn ku may benn régime dara, parce que Macky Sall defuma woon, waxuma daa yàq réew mi, ma jàpp ne li mu yàq réew moo war a tax ma jàkkaarloog moom. Mais bu dee 108 millions, 120 millions dañ ko génne ci turu ñoo xam ne dañu wopp, ñooñu mënuñu toog di xaar, parce que man dama ci xam dara. Ay nit yoo xam ne bi nit ñi di génn di pulet pulet sànq, ñi mu wax ne sax ñi doon toj, ñi doon kase, nangam nangam, comme li mu wax, ñooñu kenn waru leen woon a génne kaso. Manoo giñ ñi terroriste, salafiste, nangam ak nangam, ku bon, ñun ñu bon ba pare nga génne ñu. Soit benn ki ko def da doon fen, giiñ leen ko, wa ilaa dafa yeb nit ñi mu jiite bay génne ay terroriste di leen génne. Man li mu wax gëwuma ko. Man dama jàpp ne ay nit la woon yoo xam ne li de Yàlla ay manifestation, kenn waxul benn force de l'ordre mu war a rey nit, te jàpp naa ne li ci ñiñ fi rey sax duy ay force de l'ordre. Ña ca rax nervi waruñoo taxaw di assurer suñu sécurité wala nangam na. Te gis nañ leen, police taxaw ne ñii mënuñu sax, maanaam ñu mën a tirer lañ bokkul ci ñun. Mu am vidéo bu wane boo xam ne ñoom jege nañ leen ci fu nekk, loolu c'est des faits. Am vidéo bu wane ay nit jóge siège APR, ñiy jóge siège Colobane bi nekk maison parti socialiste, ci yeneen ñaari différent yu taxaw. Loolu bu amee ba yooyu am fi, ñu xëy dajale luy jege 2000 personnes ci mbir di leen génne, ñooñu génne ak seen ay séquelles. Man dama xam sama jigéen boo xam ne ñoom la gënoon a jege, il s'appelle Adama Camara, yoroon boutique de luxe. Aliou Sall mi bokkoon na ci ñi mi doon jaay yére ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci lañ nekkoon. Dem ba gis nit ku nekkoon France, dem ba gis injustice bi ñuy jaay, tax mu koy xeex, tax commandé tuñ ci moom daanaka boutique am ak yu baree bari nam doon jare jar ci jamono boobu. Moom mu war a changer liggéey di yooyu, dafa jël yépp teg ci table lañ teg. Table ji ni ma tiimee nii la am table yoo xam ne moom moo ko tiim, am beneen table boo xam ne ay hamburger lañ fa teg ak yooyu, ku génn ñu jox la, ñu jox la mbubb, suñ noppee bind lan moo la dal, lan moo la fa metti wala nangam ak nangam. Kaaw ab Pa Ablaye Touré ni mu mel gis nga ko, mais amaan na taaw Maam Jaar ki nga xam ne tey ñëw na fii seen émission ba tey, tànk bi dañu mujjoon, Ousmane Sonko moo ko mujjoon jox xaalis mu dem Maroc, ba léegi mi ngi bàyyi ay séquelles ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne leen dal mënuñ la wax lan la. Ñooñu nag que ñu bokk APR, parce que boo bokkee da ngay bind. Man chaque jour ma wax ko, am naa sama xarit boo xam ne, bon, pas xarit, ku ma xamoon ci marché bi fleuriste, ñëpp koy xam-xam nañ ko. Doomam mas na feebar, mu bind Wade, te boobu Wade rek la contre, mais bi mu taxawee dañ ko jox plus de 2 millions. Doonte ne loolu dafa mujj dem ne yeggale ko këram di tappale naan doomam dañ ne ko du mas a mën a faju. Ma ne ko sa doom yow daa mel na ngaa lekk ni, parce que lañ la jox suñu xaalis lañ jël jox la, parce que bépp doomu réew bu fi amee lu xew Bakel dafa am xaalis buy génn bu ñu leen jàppe. Su amee ay doomu Sénégal yoo xam ne dañoo feebar wala nangam, dañ leen di faj. Léegi nag Diop Taïf moom su fekkee dafa bokkoon ci cas boobu, mooy dafa laago. Man parce que gisuma, man ñi koy kaas yëpp gisuma ku ci kuuñ, gisuma ku ci pat, gisuma ku ci làggi, gisuma ci nangam ak nangam. Bu ma gisoon ñu mel noonu ñu koy kaas, danaa jàpp. Am na it nit koo xam ne mën ngaa bind mu bañ a yegg ci yow, loolu damay d'accord na ñëpp war nañu ñëw. Mais bu ñu génnee benn xaalis, li ñu war a xool, man li ma ciy wax mooy leeral, communiquer ci.
Exactement.
Politicien bu taxaw nag di def sa yëfu tappale politique di ko teg, loolu garaawul.
Maanaam transparence ci liste bi quand même.
Transparence Te damaa gisuma lu ci lëndëm, parce que problème man kan laa gis muy délégué général à la protection sociale kamu doon muy ku ma xam man après sax laay gës doo ko xam ne moom la, kii s'appelle Makhtar Sène. Ba muy am million booba mi ngi nekk étudiant di jaay, di jàng, di jaayaale. Bi mu nekkee ci ministère des finances dañ ko fa jëlee, parce que lan li mu bokk, maanaam bu ñuy wax Pastef, Ousmane moom dafa taxaw Kër Massar ne Jomaay ak diw maa leen jëli, waaye man ak diw diwa ñu jëli. Kam le ka leen jëli mooy Matar Sène, kooku mooy Pastef. Bu ñu la doon ne membre fondateur bu formé Pastef, su dee am na benn nit wala ñaari nit, kooku la. Ousmane peut-être que après lañ ñëw jëli ko, mu bokk ci les quatre premières, doo mu doog a élargir dem huit ba ni mu nekkee ci 20, ñu doog a taxaw di wax. Pour ma wax rek, li leen boole mooy réew mu yàqu. Kooku nag lam daan bañ ba tey muy Matar Sène, nit boobu laa xam. Teewul nag nit mën naa laa xam ci nga jub nga xëy jubati, nit moom nu ne mën na koo soppeeku. Mais damay wax ne xaalis bi buñ nee lii Ci ñii lay dem. Te man ma gis ñooñu ku ci génn. Amoon naa coach, man am naa sama xarit yoo xam ne Washington lañ nekk. Ñoom day seen maa ngi leen di ziar. Bañ ñëwee la ñuy yor, bañ ma ko joxee ne ma pour détenu yi, dama ne leen kaay leen. Dama dem ba ca ñoom Fatima Mbeng ne leen kii daf fi indi sa nangam ak nangam, ñu natt mu joxe. Ak yooyu lañ doon dimbalee nit ñi. Mais biñ dimbalee nit ñi ba taxaw, ministre lan lay jariñ? Ministre de la famille, protection sociale lan lay jariñ? Ki lakkale, ki am wale, ki def nangam ak nangam, ki nga xam ne mooy mbënd mi ci Touba ak yooyu, ñu jëndi pompe jox la wala ñenn ñu jox leen ceeb. Noonu la mën a amee ñu feebar ñu jox leen ko.
D'accord.
Te lan la? 120 millions. Même bu doon 25 dërëm daa war a leer. Mais loolu bu ñu la waxee ne ay nit lañ ko feebare, bu fekkee ne nit nag dafa mbokkoon ci benn groupe détenu, ñu dem ba am problème seen diggante, ñooñu am ñu ne ko am naa. Bu ñu fekkee ne dañoo am te dara jotu leen, mooy dañoo defi tappale bañ taxaw.
D'accord.
Diop Taïf, il est obligé mu taxaw ne diw am na. Suñ xoolee diw moomu doonut ku ko yeyoo, yóbbu ko ci yoon.
D'accord.
Diop Taïf, man dama d'accord.
Mais est-ce que tamit jotul ñu fësal li nga xamante ne
Non, fësal we damaa ne damaa jàpp ne Diop Taïf dañ ko war a laaj ak fa mu jëlee, ñu leeral mbir mi. Mais man ci boppam man leer na ma, man laa wax de, mbir mi leer na ma. Mais ci sénégalais yi contre, parce que suñu alal lañ leen jox. Mais nag bu ma kenn yeyoowuñ ko, dañ ko yeyoo.
Mooy les ex-détenus.
Non, maanaam bu may wax pas les
Ex-détenus yi nga xam dañoo am ay gaañu gaañu.
Ñi ci ami gaañu gaañu dañoo yaroo ñu faj leen. Tout comme même bu nekkoon benn APRiste yëpp, mën naa am amoon na APR bu ci gaañu wala ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay sénégalais lañ. Ku ci bind tey bind action sociale, dañ laa war a jox ci loolu. Boo ko yeyoo dañ la ci war a jox. Léegi nag loolu nag, man politicien buy def yëfi tappaleem wala ancien société civile boo xam ne da ngaa doon taxaw di dénoncer ba dem ba ñàkk sa jom, dem ñoo ko ji Macky Sall ba sa saxaar gi wàcc la fi. Parce que nag on sait connaît ñun bi ñuy taxaw fii di créer la ñuy créer di ko taxaw, ñiy waaf xam nañ leen. Tey nag bu yegsee nga yaakaar ne na nga doon def wala yeneen régime yi ni ñu doon defee, ñii tey dañuy doog a ñëw. Gis naa fi Ardo wax na fi sànq ba naan ay loi de finance rectification. Li ma loi de finance rectification lan la? Xaalisu Sénégal daf fi nekk boo xam ne boo ci dañ ne toute dépense ak recette dafa war a dem ca assemblée, même bu dee kii ñu defaat loi de finance rectificative, moo xam lu duggaat ci biir Sénégal wala loo xam ne dafa génn, loo xam ne sóoraale wuñ ko. Président Diomaye dafa ñëw fekk lu bari teg, am na ci yoo xam ne da nga koy dajale teg, mais da ngay mujj defaat. Loolu lañ doon jàppale li ñuy wax débat d'orientation budgétaire. Loolu noonu dafa bokk ci li nga xam ne mooy am. Mais yow ñan ñoo ko dëddu? Ñi fi nekkoon ñoo ko dëddu. Macky Sall, ay député Macky Sall, kii xam na député Macky Sall la leen njariñ ñoom bi Amadou Ba di def parrainage depuis compté wul ci député yi. Les élus locaux la dem taxaw ci ñoom la taxaw. Amadou Ba, li ma gëm, bu doon daa falu assemblée bi nii ko président Diomaye tase ni la koy tase. Parce que xam na ak lan lañ capable ak loolu. Loi de finance rectificative weesu lu may nga ñëw. Bi nga ñëwee fekk nga budget bi consommé nañ ci bëri wala nangam, soxlay dëkk bi du xaar. Am na loo xam ne da nga koy lebi, ñëwaat def ko ci yu demee noonu. Am na ni ngay lebee ji parce que dafa am dépense yooyu roulé. Xaalisu baykat yi ñaata la? Ñaata lañ leen jox? 120 millions. Est-ce que loolu yëpp nekkandoo woon na fi wala nangam ak nangam? Te loolu mënut xaar. Léegi loolu boo ko defee nag da ngay defaat loi de finance, maanaam parce que ci budget bële passé dafa am loo xam ne fa nga ko war a defaat loi de finance rectificative. Maanaam wane ne nangam kat génnoon na ci wala nangam duggoon na ci pour compte bi mën a bon. Problème mu xaalis ki ñëw mën a leb Banque mondiale, kii mën laa lebal wala FMI, nga ne ko teel sa xaalis xaaral, kooku bëgg naa jubal. Gis nga bis boo ardo ñun ñoo la ëpp jom fuuf, parce que ba ñuy taxaw di xeex Macky Sall ba fii dem jusqu'à nangam ak nangam demuñ ci moom. Bis bu ñu gisoon président Diomaye dëngal lu toll ni tarfatal ay ni saa wala fay njëkk a taxaw wax la ko. Te dama la ko wax ba ngay waaf ba nëga ni 2013 fañ jógee ba nëga ni waafuñu.
D'accord. Alors ñu ñëw ci rek, da nga bëgg a kii waa très rapidement, après ñu ñëw ci thème bi waaw.
Gis nga saa olof man.